Yàlla mu nekkoon lu doy waar lool. Moodu jaxle woon na lool ci li nga xam ne moom la ko Elena wax, ndax nag séntu woon na ci Elena leneen lu dul mbëggeel. Jàppoon na ne Elena xoolu ko bëtu mbëggeel, ba tax na choqué woon na lool bi ko Elena waxee loolu. Waaye nag mu daal di wax Elena ne ko: léegi dégg naa li nga wax, dama lay ñaan nga may ma rek ma xalaat ci, comme dama jógee ci relation boo xam ne dama cay jëlee déception, ndax dafa am ku ma doon bëgg, wax ko sama mbëggeel, mu gàntal ma, te sama xarit la woon. Loolu nag am jeexit yu mu def sama xel ak sama xol, tax na bëgguma tëb tëb rek di duggaat ci relation. Moo tax nag ma di la ñaan nga may ma temps rek ma xalaat. Soxna si di Elena, li muy wax ak moom yépp da ko koy làkk ci nasaraan, moom Moodu moo koy tontu, ndax Elena déggul wolof bu baax, tuuti la ci dégg. Noonu Elena dal di koy wax ne ko: dama war a ñibbi ci ay bis yi, waaye damay ànd ak sama baay, te ragal naa ne su fekkente ne déggoowuñ ci ay kàddu ba ma ñibbi dina xaw a compliqué lool, parce que déwén laa fi ñëwaat. Moo tax nag dina yàgg lool balaa ma fi ñëwaat. Moo tax ma bëgg lépp lu ñuy wax ñu tënkante ci rek, nga tontu ma, ma xam, parce que bëgg naa la lool. Fi nga xam ne fa laa dëkk mooy Italie, dama fa am benn copain koo xam ne dafay bëggante ak man, waaye nag man dese naa ko bëgg, te it xamal naa ko loolu, waaye moom moo may topp di wane mbëggeel ci man. Sama baay itam daf ma bàyyi ma libre ngir su ma gisee ku ma bëgg ma nekk ak moom, parce que moom lu ma neex rek la bëgg, bëggul benn yoon ma nekk ci lu ma naqari. Musuma am cofeel ci nit ku ñuul. Première fois ma bëgg nit ku ñuul mooy yow, te yow yar ak teggin bi nekk ci yow, ak itam ni nga comporté woo ak ni nga dëggoo ci li ngay jëflante ak man, ndax yàgg naa la testé di la seetlu ci wàllu xaalis, mais gis naa ne nit ku dëggu nga, nit ku jub nga. Qualité yooyu yëpp nag booleeg Yàlla xiir ma ma bëgg la, moo tax ma feeñal mbëggeel ci yow. Kon bu doon sama sago nga tontu ma li nga xam ne mooy dëppook sama bëgg-bëgg. Moodu nag wax jooju daal di koy tuuse, mu ne ko: yow itam nit ku baax nga, te gëm naa ne sax dinañ mën a def man ak yow, duma la bañ, waaye dama bëggoon rek nga may ma temps ma dem waxtaan ak sama yaay, ndax nag lépp lu may dugg dama ci waxtaan ak moom te daf may xelal. Noonu soxna si daal di ree ne ko: waxtaan ak sa yaay, kon est-ce que yow mbëggeel gi kon dana nekk lu dëggu ci yow? Ndax sa yaay bu accepté wala mu bañ, loolu dépendre ci sa yaay, ci yow lay dépendre. Moodu ne ko: su ma la waxee sama diggante ak Yàlla, bañu ma la, waaye itam mosuma laa xool bëtub mbëggeel. Comme yow yaa ma bëgg nag, man ma nangul la loolu, faw ma diisoo ci ak samay kilifa, parce que ñun loolu mooy sunu aada. Su ma waxtaanee sama kilifa ba noppi, ma xool ba xam relation bi dina ma arranger, ma jéem a essayer. Peut-être su ma essayé, Yàlla mën naa def mbëggeel mujj nekk ci man. Noonu Elena la di koy nangul, ne ko: fi mu toll nii yow rek laay déglu, soo finalisé ak man nga wax ma li nekk ci yow, ma xam balaa may dellu. Noonu Moodu daldi ñëw seen kër, waxtaan ak yaayam, ne ko: man de dafa am benn soxna soo xam ne moo ngi tudd Elena, sama client la, dama koy jaay ay bagage ca tefes ga. Moom nag xawma ko bu baax a baax, waaye nag xale la, du mag, tubaab la itam, mais daf ma bëgg. Wax ko li nekk ci soxna soosu. Yaay ji ne ko: ah, tubaab, sëy tubaab, est-ce que loolu moom wóor na? Ñun loolu est-ce que xam nañ ko? Ñun de wax dëgg Yàlla tàmmuñu di sëy ak ay tubaab. Ah, yow bëgg nga ko? Moodu na ko: wax dëgg Yàlla bañu ma ko de, waaye nag defuma sama xel sama diggante ak moom, defuma ci sama xel. Xam naa daal moom li wér te wóor mooy moom bëgg na ma lool, te bëgg na ma itam te Yàlla tax. Noonu yaay ji ne ko: ah, mbir mi de ndax waxtaan sa xel rek ba xam. Man de wax dëgg Yàlla moom bu doon sama sago wolof ngay seyal, doo sëy ak tubaab, waaye nag waxtaan ak moom rek ba xam. Léegi moom Nu affaire yi demee, maanaam sëy bi moom yow lan nga ciy gañe? Modou ne ko gañe comme lan? Mu ne ko ah, comme tubaab la kay, ba fa moroomu tubaab yi ñëw ba ci yow ne day bëggante ak yow, yow yaa war a xool rek ba xam xëy na sa internet yi wala mu am lu mu la mën a jàppale wala dara sax. Modou ne ko yaay, man dugguma ci ndaw si ndax intérêt, xooluma ci moom benn intérêt, dama koy xool ndax mën nañoo dund man ak moom te Yàlla rekk tax. Waaye man li ma gën a ñor ba tax may waxtaan ak yow du sax affaire xaalis ak yooyu. Dama bëgg moom su fekkee man pare naa ngir nekk ak moom, moom mu tuub nekk jullit, ndax catholique la. Loolu daal laa bëgg. Su boobaa man amul problème, parce que wolof yi ngay wax nii, maa ngi am soxna soo xam ne ñoo ngi xaritoo depuis xale ba léegi, ma bëgg ko te Yàlla tax, bëgg ko def soxna, ñu wax ko sama soxla, mu gàntal ma. Te sama xel li muy njort mooy soxna sii nga xam ne mooy sama xarit bii nga xam ne mooy Kumba, jàpp naa ne daf maa xeeb. Kon moom jàpp naa ne sama situation bokk na ci li tax mu gën a bañ a sëy ak man, ndax Kumba daf maa xamal lu baree baree bari, ndax sama xarit la woon, dañ daan waxtaan lépp. Situation yu bari yu ma doon dund daf ko doon xam, ma doon ci waxtaan ak moom. Moom moom waroon a jàppale tey su ma ñëwee wax ko sama mbëggeel mu gàntal ma. Léegi nag ma gis koo xam ne tubaab la, xam naa ne Yàlla suturaal na ko, am na, te itam soxlaalu ma dërëm, xoolu ci man dara, waaye dafa ma bëgg rek te Yàlla tax. Kooku jàpp naa ne sax sëyal ko mooy gën sëy ak wolof boobu, te man loolu laa gëm. Yaay ji ne ko ah, bu dee noonu nga ko waxee de, loolu moom jub na te lu war a mën a nekk la. Waaye nag ah, Yàlla baax na, yow léegi xalaatal rek, yow loo ci xalaat moom tegaat naa lépp sa loxo rek. Yaay ji nanguwu cee jël benn engagement diggante Modou ak soxna soosu di Elena, ndax Elena tubaab la. Li tax loolu itam mooy moom bu fekkee intérêt am na ci daal d'accord na, waaye bu ci intérêt amul da jàpp ne daal sëy bi amul benn sens. Waaye loolu yépp teewul mu dégager responsabilité moom yaay ji, bàyyi Modou moom mu doxal mbir yi. Noonu nag la Modou daal di waxtaan ak xelam, xel mi jox ko ne ko mu nangu daal nekk na lu gën, ndax ku la bëgg te Yàlla tax te xool ci yow benn intérêt, kooku daf laa bëgg. Kon nag nangulal soxna sii di Elena. Loolu ko xel mi wax, loolu la jàpp. Balaa mat 24 heures ñëwaat na foofu mu daan gisee ak Elena, waaye jour boobu fekk ko fa, mu laajte adresse bi ko Elena joxoon, ñu tegtal ko hôtel bi nga xam ne fa la dal, sorewul dara ak tefesu géej googu. Modou daal di jubale ci hôtel boobu, daal di fexe ba gisee ak Elena, toog waxtaan ak moom. Elena am mbégte lool bi mu gisaatee Modou. Modou ne ko waxtaan na ak sama yaay, moom sax daf ma bàyyee mbir yépp ngir ma tànnal sama bopp man li ma jàpp ne moo gën ci man. Waaye nag man maa dem ba xalaat ni daal war naa laa mën a nangul loolu. Li ma ci jaaxal kay lenn rekk la, ñaari mbir daal mooy li ma jaaxal ci sama diggante ak yow, te loolu rek ins bi moo tax may ñaari xel. Mais ñaari mbir yooyu su leeroon sama diggante ak yow, dama koy daldi nangu ngir ñu mën a dund mbëggeel googu, sëy mën a dox suñu diggante, maanaam ma takk la nga nekk sama soxna. Noonu Elena ne ko ñaari mbir yooyu ban ak ban la? Modou ne ko bi ci njëkk mooy yow xam naa ne doo jullit. Léegi nag bu doon sama sago da ngay tuub nekk jullit, ma door a ñeme nekk ak yow. Beneen bi tamit yow doo sénégalais, italien nga. Léegi nag yow naka la ñuy mën a dundee man ak yow, man ma nekk Sénégal, yow nga nekk Italie? Elena la di koy tontu ci seen làkk ci nasaraan, daal di ree ne ko ñaari condition yooyu yëpp yomb naa lijjanti. Mu nekk bu dee tuub bi itam loolu yaakaar naa du nekk benn problème. Xëy na li ma ciy jaaxal kay mooy mbirum sama papa kese, ndax sama papa moom it catholique la, du jullit, te itam ku bëgg diinam la te fonk ko, te man rek la am ci doom. Ngir ma tuub nekk jullit danga may may temps ma naxanteeg moom, waxtaan ak moom. Waaye lu jiitu loolu yow mën nga Accepter sama diggante ak yow continuer. Beneen bi itam mooy diggante Italie ak Sénégal, loolu du problème, parce que man bu fekkee yow d'accord nga, mën naa la wutal ay këyit yoo xam ne këyit yu gaaw lay doon. Su may dem sax sama yoon bi duma la fi bàyyi. Modou nag wax jooju daal di koy choqué bi ko soxna Elena waxee loolu. Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Modou ne ko: "Ah, yow de am nga yéene lool nag, ndax wax dëgg Yàlla bu la jaralee nga jëlee ma fii yóbbu ma seen réew, loolu day nekk na loo xam ne mbégte lay doon ci man. Waaye nag de wax dëgg Yàlla de, ah, affaire de jëlee na ma kaw lool, choqué na ma lool nag." Modou xam ne nag Elena mi caaxaanul, daf koo bëgg. Mu ne ko: "Baax na, léegi nangul naa la diggante bi, te incha Allah rabbi dinaa ci jël bépp responsabilité bu ci war sama diggante ak yow. La tax mooy dama gis ne nit ñi léegi jàppale tuñ kenn. Boo nekkee ci jafe-jafe wala nga yittewoo dara, ñi nga gën a jege jàpp ne ñoo la war a jàppale ñoo lay seetaan. Kon su ma gisee koo xam ne nag bokkoo sax, bokkoo leen réew, bokkoo leen dara, lu dul maam Aadama ak Awa ca ngeen bokkee, wax dëgg Yàlla kooku day su ñëwee ngir jàppale la, danga ko war a téye ak sa fukk loxo, ndax yow li nga wax nii daanaka danga may jàppale rek, donte ne nag danga maa bëgg, waaye nag gis naa ne wax dëgg Yàlla nit ku baax nga." Noonu la Modou daal di accepté nekk ak Elena. Waaye nag ba mu waxtaan ak Elena ba déggoo, Elena nag: "Léegi dama bëgg bàyyi la nga waxtaan ak sama papa, ndax sama papa d'accordul woon ma génn ak nit ku ñuul, dafa xaw a raciste tuuti, waaye bëgg lu ma neex tax na su ma insisté ci dara daf ciy d'accord ak man, parce que daf maa bëgg. Ndax amoon naa benn waay boo xam ne Robert la tudd, moom italien la, moom itam daf maa bëggoon, ci sama entreprise papa lay liggéeyee. Waaye Robert moom man bëgguma ko à 100%, te dama ko daan wax, mais moom moo daan forcer sama diggante ak moom. Léegi nag man jël naa sama téléphone, woo naa Robert, wax naa ko ne ko daal léegi suñu diggante na fi yem, parce que am na benn africain bu ma gis bu ma bëgg." Loolu métti woon na ko, mais Robert dafa accepté loolu parce que xamoon na ne tôt ou tard suñu diggante du dem, ndax man bëgguma ko woon, Yàlla dogal na maa ngi door a gis ku ma bëgg te yow la. Léegi sama papa dafa sàkk woon ci na nag boo xamee ne man déggoo naa ak yow ci kàddu, ma may ko, ma may la yow nga jotaay ak moom, ngeen waxtaan yéen ñaar. Su ko defee moom lépp lu mu la bëgg a wax dana la ko wax, te lépp lu mu la wax itam na nga ko téye te bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Modou na ko: "Loolu kay amul benn problème, loolu moo mënta ñàkk sax nag, faaw mu am." Noonu la François Timi mi nga xam ne mooy papa Elena ñëw toog ngir waxtaan ak Modou. Mu daal di koy laaj ne ko: "Votre nom, maanaam c'est comment, naka nga tudd?" Mu ne ko: "Man Modou laa tudd." Wax ko santam. Mu laaj ko: "Ñaata at nga am?" Modou wax ko li mu am ci at. François ne ko: "Lan ngay liggéey?" Modou tontu ko ne ko: "Li nga gis ma yor nii moom laa nekk di liggéey, maanaam damay jaay di def commerce." Mu ne ko: "C'est bien, Mais jàng nga? Mu ne ko waaw, jàng naa ba def nangam ci classe laa yem. Wax ko fi mu yem. Ne ko waaye dama arrêté njàng mi nag juste pour jàppale samay parents, ndax amuñu doole. Sama papa dafa génn àdduna, ma deseeg sama yaay ak sama mag ak samay sœur. Expliqué ko daal situation famille. Mu ne ko ah, ok. Daal di ne ko kon da nga bëgg sama doom daal? Mu ne ko waa, sa doom de moo ma bëgg, proposé ma mbëggeel. Man nag xarit laa ko jàppee woon rek, nit koo xam ne daal relation bu rafet moo dox suñu diggante, ndax dama ko daan jaay. Waaye bi mu waxtaan ak man nag, ci la cofeel duggee ci man, ma it ma accepté mbëggeel gi. Mu ne ko c'est bien. Mu ne ko dama bëgg waxtaan ak yow Modou, entre góor ak moroomu góoram. Man François Timi laa tudd, maa ngi dëkk Italie, maa ngi am nationalité dëkku sàngam ak sàngam. Wax ko nationalité yi mu am, wax ko entreprise am ni mu tudd. Ne ko itam dama amoon soxna soo xam ne bi muy am nangam ci at la génn àdduna, bàyyi ma benn doom bu jigéen. Dama yéex am doom nag, te doom bi moom mooy Elena mi. Elena bi dama ko bëgg lool, mooy sama àdduna, mooy sama lépp, sama turu entreprise ak lépp ci moom laa ko def. Nekk na koo xam ne ku baax la, ku ma bëgg man mi bàyyam la, te di ma jàppale. Musuma dégg sax muy wax waxi mbëggeel. Bu doon sama sago nag, dina bëgg keneen ba mu des yow, parce que xeebuma la, waaye ñun dañuy ñëw fii pour wàllu tourisme, ñëwuñu fi juste pour di fi bëggante wala di fi takk ay jabar ak di fi am ay doom. Waaye nag comme ñëw nañ ba fii, mu gis ki mu bëgg, su ma ko xañee dama koy xañ jàmmam, xañ ko bonheuram. Léegi nag man accepté naa seen diggante am, waaye condition bi mooy danga may dimbale ci sama doom ji, nga fonkal ma ko bu baax, nga téyel ma ko bu baax, nga wan ko mbëggeel ji mu la wan, nga delloo ko ko ba mat sëkk. Te bul xool alalam, bul xool lennam, ndax alal du dara. Moom dina la jàppale ba nga am liggéey bu baax. Su boobaa lépp loo am yow sa wërsëg la, moom lépp lu mu am wërsëgam la. Lii daal bu fekkee mën na nekk, amul benn problème. À part ça, yow itam lépp loo bëgg mën nga ma ko wax wala nga wax ko moom, danañ ci taxaw. Modou daal di koy tontu ne ko dinaa sàmmanteeg yow kàddu gi nga xam ne moom nga waxante ak man, te nag as gor laa, boo ma waxee kàddu ma nangul la ko, damay sàmm kàddu googu. Kon li nga wax dinaa ko def. Noonu lañu woylee woon seen nekkin ñoom ñaar, entre Modou ak Elena. Ba noonu nag la Modou waxtaan ak Elena ba Elena nangoo tuub nekk musulman, bàyyam itam bàyyi ko ci loolu. Noonu la Elena tuubee. Waaye yaayu Modou moom, bi mu yëgee jàppale gi nga xam ne moom la Elena pare ngir jàppale ko Modou, ak bi mu gisee situation Modou commencé changer ci ay yére yu baax yi muy sol ak teraanga ji ko Elena di ko jox mu koy andi seen kër, ci la mère bi daal di accepté, nangu à 100%. Waaye rumeur yi nag tàmbalee jug ca koñ ba, maanaam ñu yëg ne Modou dafa am benn soxna su tubaab su muy génnal soo xam ne dafa am xaalis lool. Waaye wax ja àgg na ca ka nga xam ne nag mooy Kumba. Kumba nag wax ji dérangé wu ko woon benn yoon, métti wu ko woon itam benn yoon. Waaye bi nga xamee ne dem nañu ba yaayu Kumba jot ci information bi, daal di influencer doomam nag, saxal ci nopp bi ne ko nag ba ma lay wax bul dugg ci Moodu, dara taxul, ndax Moodu nit ku yaru, nit ku baax la te ku la bëgg la. Situation dong moo taxoon, ndax nee naa la garab gu la sutur du la may ker. Waaye Moodu mii ma gis, ah, situation am changé na, ndax léegi yëre yu rafet lay sol, te dama koy gis muy wàccee ci oto yu rafet, te seen kër gis naa ni yeesalaat kër gi di ko defaraat. Moodu ci yoonu am xaalis la jëm, te bis bu amee xaalis nag ba sëy ak tubaab boobu may dégg, ah, dana nekk gàcce gu rëy ci man. Fexeel nag noo def ba delluwaat ak Moodu, defal ay pexe ba delluwaat ak Moodu, ndax nag Moodu bu ko bàyyi noonu rek mu am alal noonu, ñeneen di ko jëriñoo, te yow moom démb la démb la woon, tey di door a ñëw. Wax jooju yaayu Kumba saxal ci nopp Kumba, Kumba daawu ko bëgg a dégg, ndax moom bëggul Moodu. Waaye nag bi mu demee ba amul pexe, mu daal di accepter loolu, commencé nag di def ay provocation ñeel Moodu ngir bëgg a delluwaat ak Moodu. Ndeysaan, ca Yàlla, nit ñi daal ñoo doy waar rek te gàtt xel. Fii la ñu yemale épisode 3 bi, ñu jox leen rendez-vous épisode 4 bi.
Après koor gi, ci mois de avril bi, incha Allah. Ngeen xaar kooru Salma, premier épisode, suba ci waxtu wi, incha Allah. Jërë ngeen jëf.